Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Xam nga, waxoon naa ko sama njëlbeenu waxtaan yi ma doon def, maanaam Iran ci boppam daa amoon ñu ne ci biiram ñoo xam ne nii ñoo doon liggéey ak Israël, ñoo doon liggéey ak Israël. Ndax boo xoolee première attaque bu Israël, nim jekkoo rek dafa doy waar. Maanaam tàmbali rek ray chef d'état-major ba ak ay borom yi xam-xam yu bëree bëree bëri ci wàllu armée beeg wàllu ñi xam-xamu nucléaire, mu rey ci ñu bëri. Loolu da ngay gis ne renseignement yi mel noonu, ku amut ñu la fa nekkal mënoo ko am. Te xam nga réew yi noonu la ñuy dox, réew yi ku ci nekk da ngay fexe am ay renseignement ci sa biir réew moroom. Bu ko defee nag ñu lay waxee la fa nekk. Iran nag mi ngi ciy liggéey fi nekk nii moom, waaw, mi ngi ciy liggéey bu baax a baax a baax a baax baax. Fexe na ba defar renseignement ba nga xam ne léegi yenn yi duutu senn di dem ci Israël, te loolu nag lu am solo la. Waaw, fexe ba réew mi ngay xeexal du la xamal dara, sa dirigeant yi duñ xam fu mu nekk, fu ñu nekk, sa yenn armes yi duñ xam fu ñu nekk, fi ngay tirer roquette yeeg yooyu duñ xam fu mu nekk. Yooyu dafa am solo. Ñiñ ci jàpp moom nañ leen exécuté rek, waaw, nañ exécuté, rey leen ñoom ñëpp. Waaw, ndax ñooñu ay traître lañ, ay workat lañ. Te Iran it ni muy fayoo baax na, waaw, ni muy fayoo nii baax na. Waaw, na nay dal rek, donte Israël moom bëggut gàcce, ni nga ko waxee ni la amee, noonu lañ ragale nag. Waaw, noonu lañ ragale, maanaam ragal bu jekku moom, ragal bu jekkoo day def lam man, waaye nag noonu lañ ragale dee. Mën nañoo rey waaye dañoo ragal dee. Mën nañoo rey nag moom, waaye dee nag noonu lañ ko ragale. Moo tax lu jóg rek dañuy tiit, dañuy jaxasoo. Peuple bu gaaw a jaxasoo la, peuple bu gaaw a jaxasoo la. Te liñ gën a man mooy attaque aérien, attaque aérien rek lañ man. Waaye defa wàllu suuf moom buñ ci duggee daanaka ñu bëree bëri mën nañoo dee lu bëree bëri. Waaye attaque aérienne rek mën nañ ko, te lu mooy yor say avion de guerre di bombarder wala say hélicoptère di bombarder. Waaye défense aérien bu Iran liggéey na ci bu baax ba drone yi nga xam ne drone kamikaze yi bëree bëri nga xam ne Israël mi ngi koy utiliser, mi ngi koy wàcce. Te lu nag lu am solo la. Waaw, ñaar yi moom bu ci liggéeyee rek, wàllu défense aérien ak wàllu fexe ba renseignement am taxaw rek baax na. Ba ca toppit mooy Israël mi ngi liggéey ci wàllu diplomatie, te loolu nag lu am solo la. Waaw, diplomatie, fexe ba xëcc réew yi ñu ne sa wet, loolu maanaam lu am solo. Te Israël, Iran fi ne mi ngi koy def, maanaam fexe ba xëcc réew yi, maanaam ci wàllu diplomatie, ba ñu am ak moom relation, ba loolu dana ko may lu bëree bëri, ndax diplomatie da cee am solo. Te loolu nag mi ngi ciy liggéey, te loolu nag am na solo. Donte suba nag moom bëgg naa def am ndaje moo xam ne moom ak waa Europe ñoo koy séq fële ca Genève pour waxtaan ci wàllu nucléaire. Waaw, loolu it dana gën a guerre bi dana tax mu xaw a kii, mu xaw a woyof. La waxtaan wu bu ko Iran bañ am na solo, ndax am réew bu maanaam boo demee ba am ñu commencé ne sa wet, maanaam bul bàyyi loola, bul bàyyi loola. Te guerre bi Israël da cee dugg, waaye dañuy wax ngiroo, da cee ngiroo fi nekk nii, da cee ngiroo, da cee ngiroo, ndax li mu bëgg mooy Amérique jàppale ko ci. Te Amérique it nag dofuk Benyamin Netanyahu, yaakaaruma Trump, waaye Trump moom it daanaka moom it kenn xamut fu muy taxaw, ndax Trump moom it su waxee lii tey, bu ëllëgee mu wax lale, su ne lii bu ëllëgee mu ne lale, moom it kenn xamut fu muy taxaw moom it, ndax da ngay wax benn wax bu mu leer nañ, waaye dugaloo tànk, génnewoo tànk. Loolu Trump moom noonu lay def. Loolu lépp nag li ko waral mooy Trump li mu gën a xalaat mooy Iran yi, ndax bomb yi muy génne daanaka bomb bu mu génne du bokk ak morom ma. Waaw, maanaam roquette yi muy sànni, ay Fataak, ay Sijjil ak yeneen yu mu génne, te yoo xam ne nii maa am na, da nga xam ne am na yu mu dese yoo xam ne génneegu leen. Te xam nga base militaire yi, da nga gis ne Amérique am na 40 000 hommes, maanaam 40,000 militaires yoo xam ne ñu ngi ci Moyen-Orient bi, ci cercle Awsat. Te base militaire yooyu, bis bu songee Iran, Amérique bu songee Iran, Iran mën naa fayu, naa fayu. Te xam nga ne Américains yi loolu duñ ko nangu. Waaw, man duñ ko nangu. Ba ca toppit mooy mbiram pétrole bi. Pétrole bi mën naa am jafe-jafe. Ba ca toppit mooy wàllu diplomatie, ndax Amérique it dana bëri ñu ko mere, dana bëri ñu ko mere. Te Amérique it nag daa songu ay guerre yoo xam ne nii, songu Irak daane ko, songu Afghanistan, te Afghanistan dafa sonn lool nag, son donte sonn na ci Irak. Kon bii nii Israël it du bëgg Amérique nekk dirigeant bi, daa bëgg mu topp ci gannaawam, maanaam gannaaw moo ko tàmbali moom, maanaam Amérique day ñëw dimbale ko daal, day ñëw dimbale ko, waaye Amérique du jël guerre bi comme jël guerre bi defal ko boppam. Loolu it Israël du ko gënal. Li mu bëgg mooy gannaaw moo ko tàmbali, Amérique day ñëw jàppale ko rek, waaw, day ñëw soutenir ko daal, jàppale ko. Donte mi ngi koy jàppale nag indirectement, waaye jàppale wu ko directement, waaye da koy jàppale indirectement, mooy da koy jàppale ci wàllu renseignement, wàllu arme ak yeneen ak yeneen. Donte nag bëgg na mu jox ko yeneen i arme yoo xam ne nii dana mën a àgg fa nucléaire yi nekk, centrale nucléaire fa mu nekk, mu bombardé ko. Loolu donte mën na ko faa àgg nag, mën na ko faa àgg, ndax il faut mu am bombe boo xam ne nii bombe boobee moo fay mën a àgg, te Israël amu ko, Israël amu ko. Moo tax it Iran it foofu li mu fi def baax na. Centrale nucléaire yi nga yóbbu ko foo xam ne nii, maanaam ci souterrain boo xam ne nii day sori lool ba yenn bombe yi dafa mën a àgg. Moo tax guerre bi moom ni nga ko waxee ni la amee, mooy guerre moom mën nga koo taal, waaye fu muy yem nag foofu mooy mbir ma. Te ndax ndéem Israël mi ngi attaqué Palestine di xeex ak moom Hamas. Hamas ku ne xam na ne du état, nekkut état, du état. Te Hamas 7 octobre 2023 ba jamono bii Israël a ngi xeex ak moom. Prisonniers yim jàpp ba léegi nii Israël mënut a wax ne fii la nekk, xamuñ fi mu ne. Te Gaza moom xam nga ne rëyut, Gaza rëyut, waaye Hamas fi nekk nii defar na renseignement ba nga xam ne nii donte néew na doole, renseignement baax na ba fi nii benn kenn koo xam ne nii mën na koo filtrer ba xam ci moom dara, loolu yombut, loolu yombut. Loolu nag Hamas liggéey na ci lu am solo, te loolu nag loolu Iran moom ci la war a gën a liggéey, ci la war a gën a liggéey. Ndem Hamas mii nga xam ne amul doole yenn am doole yi ndax du état, teewut mi ngi jàmmaarloo ak Israël. Te Israël nekkul ne mooy xeex, waaye yeneen réew occidentaux yi dañ koy taxaw, dañ koy jàppale, dañ koy jàppale. Waaye ba léegi nii donte nag Israël moom rayam moom dafa doy waar, ndax li muy jiiñ Iran moom loolu lay def moom. Ndax tey jii am na benn hôpital boo xam ne ni hôpital boobu ñu ngi ci biiru Saba. Hôpital boobu Iran daa bombardé benn camp militaire, benn camp militaire boo xam ne moom la bombardé, waaye da sorewut ak hôpital bi. Waaye maanaam riiru roquette beeg yooyu ak ngelaw leeg yooyu moo fuq fenêtre yi rek, ni ko ministre affaires étrangères bu Iran leerale. Waaye Israël lam njëkk a def mooy maanaam évacuer mboolem ña nga xam ne ni ñoo feebaroo newoon ci hôpital ba, mu génne leen hôpital ba, wane ne Iran dafa bombardé foofa, te fekk ka base militaire booba la bombardé bi ne ci biiru Saba. Te Iran nag ni muy def ni la nay fayu rek, waaw, nay fayu rek, nay fayu rek, te utiliser ay roquette nii muy utiliser roquette yi baax na, ndax défense aérien yi, ndax léegi rek Israël am na bombe bi nga xam ne ba roquette bi mu sànni, Israël mi ngi wax naan maanaam bombe bi dafa am yeneen bombe yu ne ci biir yoo xam ne bu ko dóoree day tasaaroo.
Nee na ñoom seen défense aérienne mënatu ko téye, mënu koo gis ba mën koo tasaare. Loolu nag lu baax la. Waaw, loolu moom lu baax la. Moo tax defar sa bopp ci wàllu renseignement, defar sa bopp ci wàllu armée, defar sa bopp ci, ndax renseignement dafa am solo. Renseignement moom guerre, li ëpp solo ci guerre mooy renseignement. Waaw, guerre ndax Iran duñ yàlla, ay nit lañ. Lu ñu yore appareil ak niveau technologie lu mën a mel, il faut nga am ñu ne ci biir réew ma di la wan secret yi, di la wax secret yi fan la nekk. Ah, chef d'état-major bi kat diw la tudd, mu ngi sol bu mu mel nangam, oto sàngam la dugg, tey ci ngoon wala tey ci guddi béréb sàngam lay fanaan, yi mel noonu. Leeral la lépp ba nga xam ne lépp tege na ci yow. Fi muy nekk nangami mètre lay ne ci kaw suuf, nangami mètre lay ne ci suuf, nga xam ne da nga mën a am bomb yu fa mën a àgg, nga mën ko mën a tiire foofu, mën a bombarder foofee. Yooyu yëpp nag ay renseignement moo la koy wax. Waaw, camp militaire bi béréb sàngam la nekk, base militaire béréb sàngam la nekk, nucléaire yi ma nga nekk béréb sàngam, nangami nucléaire la am Iran, nangami centrale nucléaire la am. Yooyu yëpp renseignement moo la koy jox. Waaye kala koy jox nag nga xam ne al Mossad, renseignement, service renseignement bu Israël ci lay liggéey, moom ñoom ñooy bokk liggéey. Kooku nag kuñ ci jàpp moom dañ lay rey moom, ndax nekkul lu baax, ndax da ngaa trahir sa peuple. Waaw, nekkul lu baax. Moo tax ñuy wax ne ki gën a bon ci àdduna mooy ab naafiq. Naafiq nag mooy kuy joxe renseignement, ndax naafiq boo gisee fi nga xamee naafiq baaxul rek, maanaam ki nga xam ne dafa nekk ak yow. Ndax boo xoolee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci misaal rek ci xareb Uhud, Abdullah ibn Ubay ibn Salul, moom Abdullah ibn Ubay ibn Salul, yonent bi sallallahu alayhi wasallam di waxtaan ak saxaaba yi, bokk na ci ñi doon joxe ay xalaatam, bokk na ci di ñi doon joxe ay xalaatam naan yonent bi sallallahu alayhi wasallam buñ génn nañ toog Uhud. Waaw, buñ kii buñ dikkee ñu jàmmaarloo ak ñoom, waaw, bu ko defee ñi leen ñi xeex ak ñoom, xale yi jigéen ñi di leen sànni ay xeer. Waaye la ëpp ci saxaaba yi dañuy génn ba ñëwee ba ci yoon la dëpp ak 300. Xam xool loolu moo tax naafeq moo gën a bon ci àdduna, mooy nit koo xam ne daa ne sa biir di xam say secret di ko wax sab noon. Kooku moom mooy première noon bi gën a bon ci àdduna mooy kooku. Waaw, te Iran nag loolu daa newoon ci biiram, waaye ne leen segg di leen génne benn par benn. Waaw, kuñ ci kii rek ñu boole laak missile bi ñuy sànni rek, boole laak moom rek, takk ba mu dëgër rek, delloo la Israël. Waaw, buñ teqee missile bi rek moom nga ñibbi Israël rek, yaa ngi missile ba nu ngeen def baax na, loolu muy def baax na de. Waaw, kuñ ci jàpp rek nañ la takk rek, boole laak missile bi rek tiire. Waaw, nga ànd ak missile bi dem foo jëm baax na. Waaw, bu ko defee nga ñibbi Israël, ndax yooyu baaxut. Nit du trahir aw askan, baaxut. Te loolu nag daa fees dell ci àdduna bi, daa fees dell ci àdduna bi. Ndax dama joxe misaal rek, boo demee ci Iraaw Nadim ci Cheikh Mouhamad Lamine Diop Dagana, am na benn naar bu ñuy wax naaji. Naaji daa ñëw ci ne day jébbalu ci sëñ bi ci gànnaar, daa di ñëw jaayanteeg moom. Sëñ bi jox ko suurtu Yaasin ne ko dee ko jàng ak ñaari bayit. Ñaari bayit yi da bokk na ca mooy lor ak seytaane mënuñ ci man dara. Waaye mu di maanaam daal moom naar bi guddi jotee day sikkar rek, di bale kër gi, di root, loolu la fa nekkee. Naar bi mokk lool, ndeke naar bi moom maanaam fexe ba am occasion ba jéem a lor sëñ bi moo ko tax a jóg, ndax dañ koo fay, tubaab yee ko fay. Waaye bi sëñ bi defarloo ab xayma ca wetu dëkk ba pour bëgg faa wéet di jaamu yàlla ak di taalif tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ba mu xamee ne sëñ bi wéet na rek, mu daal di jël jaaseem. Waaye bi mu dikkee nag ba muy dugg nag fa la ko am ñu ko gis, ñaar ñu ko gis nag daal di koy topp. Bu ñëwee bay xàcc jaasi ji rek, jaasi daa xàcc jaasi ji rek, jaasi ji mënut a wàcc, am fu mu lonk. Ci lañ ko song nag daane ko muy yuuxu.
Sëñ bi ne jéggal leen ko, Yàlla jéggal leen, jéggal leen ko, Yàlla jéggal leen. Te lañ ko bàyyi. Am ñeneen ñëwoon doon siyaare sëñ bi, sëñ bi daal di koy booleeg ñooñee nag, ne leen ànd leen ak moom, bu ngeen ñëwee ba ca poste tubaab ba ngeen bàyyi ko. Kooku nga xam ne daa ñëwoon di ne moom day jébbul, waaye lor sëñ bee ko taxoon a jóg. Noonu ci lañ rayee Malamine Sarr, sëñ Malamine Sarr noonu lañ ko rayee. Ki ko rey daa ñëw ne moom it day jàng si. Waaw, maa Samba Fabe Jóob, maa Samba Fabe Jóob ñëwoon ne day jàng si ci sëñ Malamine Sarr, waaye ba mu demee ba wéet ak moom daal di koy rey. Moo tax ñu mel noonu ñoo gën a doy waar te dañoo tasaaroo ci àdduna bi. Ñu ngi ci biir kër sëriñ si, ñu ngi ci biir fu ne ña ngi fa, fu ne ña ngi fa, renseignement yi fu ne ña ngi fa. Moo tax adduna bi dafa doy waar, doy waar goo xam ne nii lu jara moytu la ci wàllu renseignement, dafa jara moytu. Te état nag day liggéey ci renseignement, état yëpp ay liggéey ci renseignement, état yëpp ciy liggéey. Moo tax ñaan président de la république moo lay sukkal ak raamal, mooy yëkk nuyu la, jox la cër ba noppi nag di la contrôler, maanaam lépp looy dox xam na ko. Ak it nag loolu day tax doo ko mën a bett. Maanaam état dafa war a am renseignement bu leer nañ, état da ciy liggéey, dafa baax. Renseignement lu am solo la, renseignement lu am solo la. Boo amee renseignement rek bu taxaw rek sab xare mën nga ko gañe. Waaye réew mu amul renseignement dañ lay bett, day jékki-jékki ne la tëll ngaan waaji fan la jaar ak nan la kii ak. Waaye boo amee renseignement yu dëgër, ndax guerre bokk na ci li nga xam ne mooy guerre, mooy fa ngay jëm fan la, nan nga fay demee, ka ngay xeexal nan la tooge, yan arme la yore. Yooyu yëpp nag da nga koy liggéey avant ngay guerre, da nga koy liggéey avant ngay guerre. Mooy da ngay fexe ba am ci biir réew ma yoo xam ne nii daañ la mën a jox information yooyu, information yooyu nag nga topp ko nag. Boo gisee Israël mën a fekk Ismaël Haniya, Ismaël Haniya mu ñëwoon ci prêter serment bu président Israël bu bees, président Iran bu bees bi, mu ñëwoon ca, mu génn ñu maanaam ñu assassiné ko. Loola renseignement moo ko jox. Xam nañ ne mi ngi ci biir prêter serment bi, mi ngi ci biir bi président bi prêter serment, ma ngi ca, ma nga fa. Xam nañ ban heure lay génn, xam nañ fan la jëm, nañ ko daal di bombardé. Boo gisee Cheikh Hassan Nasrallah mën koo bombardé, xam nañ ban heure la dirigeant yi Hezbollah yëpp yi dajee foofee, fa ñuy dajee ñaata mètre la ci suuf. Mu loolu kan moo ko jox? Renseignement yi Mossad moo koy liggéey ba noonu la leen rayee. Moo tax renseignement lu am solo la. Fexeel ba ñi la wër nga nettoyé ko ba mu set, ba kenn du la mën a filtré, ndax filtré baaxut. Nga filtré rek dugg sa biir, bu duggee sa biir rek yàq la. Dañuy xëy xëy rek ñaan rey nañ kii. Moo tax Ayatollah Ali Khamenei yi, Yàlla na ko Yàlla sàmm, ndax wax dëgg Yàlla roy na kilifaam imaam Khomeini, Ayatollah Khomeini. Mooy noonu la meloon ci njàmbaar, ci dëgër, ci am fit. Te loolu nag Israël toujours, ndax tey Benyamin Netanyahu biñ ko laajee ci wàllu ndax bombardé bi mu bombardé camp militaire boobu, base militaire boobu ci biiru Saba, dalee na naqari lool. Waaye nag ñi wax ne ñoom hôpital ba la bombardé, donte ministre affaires étrangères bu Iran bi weddi na ko ne loolu amut. Waaye biñ laajee Benyamin Netanyahu, biñ ko laajee bi ñëwee di ko visiter di seet si, dañ ne ko ndax maanaam sa programme bokk na ci assassiné Ayatollah Ali Khamenei. Dane lépp mën naa nekk, waaye du lépp la ñuy wax ci duñ ko wax ci média. Waaw, lépp mën naa nekk, waaye nag du lépp la ñuy wax ci média. Kon am na loo xam ne nii mi ngi ko ministre, waaye waxagu ko. Waaye ministre bu défense am bi Israël moom dane moom maanaam bokk na suñu programme assassiné Ayatollah Ali Khamenei. Kon nag gannaaw ñoom ñu ngi koy wax, Kon bëri na programme yuñ teg te di ñaan Yàlla benn bañ cee réussir nag, waaye nañ fexe ba kilifa gii nañ ko làq, seet fu am sécurité ñu denc ko fa, làq ko fa, te fexe ba li ko wër ci li ko wër nga xam ne ñoom mën nañ koo jaay, ñu fexe ba nettoyer foofu ba mu set, ba nga xam ne ñu am sécurité ñoo koy wër, sàmm ko. Ndax kilifa bu dee ci xare rek dara doy waar, ndax bu dee ci xare mën naa am remplaçant, waaye nag dee ci xare moom ci kilifa maanaam nekkul lu gën, day yàq moral. Waaw, day yàq moral. Ndax Hezbollah rek gisoo, boo gisee bi Cheikh Hassan Nasrallah biñ ko reyee rek, da ngay gis ne maanaam Israël dafa kii Hezbollah dafa jaxasoo, ndax li leen Israël rayal dafa doy waar. Seen dirigeant yi lu ci bëree bëri la boole rayandoo. Léegi loolu nag dafa am nu mu def ci ñoom ba nga xam ne yàq daanaka xaw nañoo feebul, nga xam dem nañ lu man 3 fan 4 fan commencé defarwaat, commencé defarwaat. Waaw, moo tax yu bëree bëri di ko bàyyi xel dafa am solo, xam ne lii lu ne mën naa ñëw, waaye luy ñëw it nga fexe ba programme ko ba nga xam ne dara du la bett. Waaw, dara du la bett. Nga gis ma Ayatollah Ali Khamenei biñ rayee chef d'état-major bi, ba daal di fal keneen, ba daal di fal keneen mu jiite ko. Loolu nag di ko bàyyi xel dafa am solo. Waaw, moo tax njiit daal nañ ko aar, sàmm ko. Waaw, mooy tax. Waaw, li nga waxit ci wàllu guerre moom tàmbali bi mën naa am, mën naa tàmbali, waaye fu muy yem nag mooy problème ba, fan lay yem foofu mooy problème. Ndax guerre daf ba bëri lu muy àndal ci wàllu économie, ndax fii ni économie bu bëree bëree bëri fi ne mi ngi ciy yàqu. Léegi économie boobu nag léegi nag ci réewi ndaw yi nag ñoo koy mujj, ñoom ci ñoom lay mujj dal. Waaw, ndax réew yi nga xam daanaka ñoom luñ lekk dong la ñuy wër. Waaw, te li ci ëpp dañ koy jéggaane bitim réew, ñooñu ab guerre arrangé wu leen. Maanaam ñoom daanaka mën nga ne réew yu mag yi buñ tisoolee rek ñoom ñu soj, ñoom buñ tisoolee rek ñoom ñu daal di soj. Moo tax réew yi néew doole moom, yàlla na leen Yàlla yërëm rek, yàlla na leen Yàlla yërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.